Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, dellu am mbégte ànd ak yéen ci suñu ay programme, ànd ak yéen ci Soir d'info ni ñu koy defee altine ju nekk, talaata ci semaine bi yëpp, Soir d'info ci yuy waxtu. Tey ji ñu am mbégte di ci dalal Maguette Ndiaye, professeur parasitologie la mycologie FMPO ca UCAD, Université Cheikh Anta Diop de Dakar, mais également mooy président de l'académie des jeunes scientifiques du Sénégal. Maguette Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias. Ay ca bismillah, ñi ngi ak yow.
Merci Mohamed ci invitation bi. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu borom kër gi, di la jaajëfal ci liggéey bi ngay def. Vraiment di la remercier ci invitation bi, parce que dina tax ñu weccoo xalaat ci thème bi ñu réunir tey. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla waxtaan bi ñu fiy waxtaan mu mën a am njëriñ ci réew mi.
Amiin, amiin.
Ndax loolu moo ñu tax a jóg. Nit bu nekk jàngalekat ci université, man professeur comme ni nga ko wax, professeur à la faculté de médecine la, di jàngale parasitologie, mycologie. En même temps man maay président de l'Académie nationale des jeunes scientifiques du Sénégal.
Très bien.
Bu ñu gënee si waxtaan bi, danaa la wax lan mooy Académie nationale ak des jeunes scientifiques du Sénégal. Merci.
Très bien. Bala ñuy sori, bëggoon naa ñu tàmbale mbiru immigration irrégulière, mais day baax aussi ñu ñuy seetaan ba ci man mi taxaw sax li nga junj sànq mooy académie des jeunes, mooy Académie des jeunes scientifiques du Sénégal. Ñu xam mooy lan d'abord bala ñuy sori en quelques secondes, bu mënee nekk bien sûr.
Jërëjëf Mohamed. Académie nationale des jeunes scientifiques du Sénégal benn bànqaas la boo xamante ne mu ngi dajale scientifique yu boroomi xam-xam yoo xam ne li ñu naan Académie nationale mère bi mi nga xam ne ñooy suñuy kilifa, ñoom ñoo ko mettre en place depuis 2016. Académie bii nag ay chercheurs yu mag ñoo ci nekk, yoo xam ne ci université yi nekk Sénégal yépp lañ jóge ak institution de recherche yi. Ñoom dañuy faral di daje di waxtaan ci wàllu science, di xelal nguur gi ci wàllu science, di def sensibilisation ci wàllu science, ndax xam nañ ne science moo yor réew. Économie bu développé, science bu développé mën na développer économie. Moo tax ñu sos association bi boo xamante ne sunu naataango international également dañ ci waxtaan ak ñoom. Donc loolu mooy Académie nationale des jeunes scientifiques. Moom daal ay borom xam-xam lañ.
Ñoo ci daje.
Ñoo ci daje.
Très bien.
Ci xeet wu ne nag ñu ngi ci biir.
Jërëjëf ci leeral yi. Ponk bi ñuy dooree waxtaan wi, bi ñu ko junjee, suñu xel dafa dem ci yéen. Ñuy waxtaanee wàllu immigration irrégulière, muy tukki kon boo xamante ne ji ki koy def jaarale wu ko ci yoon. Gis nañu Sénégal phénomène bi am na fi doole, ñii dañuy jël gaal yi, ñii di jaar Nicaragua ak lu ni mel. Mais fan yi dañu gis ay doomi Sénégal yoo xamante ne ji ca Niger fa la ñuy sonn di tumuranke. Ñu gisoon ay pexe yu ngeen doon teg ngir doon def sensibilisation ci wàllu immigration irrégulière. Loolu ngeen doon def, yan jéego ngeen ci def ak yan résultat la jur?
Jërëjëf Mohamed, laaj nga laaj bu am solo, parce que boo nekkee ci réew ñu lay tudde borom xam-xam, doon na baax li nga xam as tuut nga di ko di wecce ak sa waa réew, nga di ko partager. Loolu moo waral chaque fois occasion bu amee un phénomène boo xamante ne xew na suñu dëkk, académie bi, comme ni ma la ko waxee, discipline bu mu nga ci. Am na ñoo xamante ne dañuy gëstu ci loolu, am na ñoo xamante ne ay médecins lañ, ñoo xam ne ay scientifiques pur et dur, ñoo xam ne tamit ci beneen fànn bi lañ nekk, pêche, agriculture, ñii ci immigration, science sociale. Dañuy woote faral gis nañ loo xam ne jafe-jafe suñu dëkk la, fi lañ dëkk. Ñu woote ndaje waxtaan ba xam lii lan moo ciy pexe.
Lu koy saafara.
Lu koy saafara. Ndax immigration dafa yaatu. Nekk na loo xamante ne c'est pas spécifique au Sénégal, mais jël na ampleur Sénégal ci at yi. War nañ taxaw xool lan moo ko waral ak lan moo ciy pexe. Ñun nag daje nañ waxtaan ak su naataango sociologue yi, ak psychologue yi, ak également économistes yi, ak scientifiques yi, médecins yépp, ñu waxtaan ci boo jéem a xam lii lan moo ci war a saafara. Mais lu bari génn na ci, ndax immigration dafa am lu bari lu ko laxas. Wàllu économie mu ngi ci. Nit ki dana jóge fii dem parce que sentir na ne bu demee fële la muy am dana baax. Nit ki dana jóge fii dem ndax frustration. Nit ki dana jóge fii dem ndax peut-être faju mënul faju fii, mu dem dootul ñëwaat. Nit ki dana jóge fii dem ndax leneen ak leneen.
Tradition.
Tradition.
Nga dëkk foo xamante ne ji ñëppay dem.
Merci.
Boo màggee dem rek ngay gis.
Tradition loolu day dem. Loolu nag dafa laaj jàngat bu yaatu. Moo tax ñu ngi ciy jàngat ci pàcc mu ne, di ci waxtaan, di jéem a indi ay sensibilisation, di waxtaan ak ñu nga gouvernants yi ne leen daf leen attention, affaire bi c'est un phénomène boo xam ne buñ ci jëlul jël ay jéego mën na impacter négativement. Fan yi weesu def nañ ci ndaje comme ni nga wax. Daje waxtaan ci ba génne ay pistes yoo xamante ne xëy na du ma ne mën na ko jeexal, mais buñ ko toppee.
Ak yeneen ak yeneen, parce que du ñun doo nga ciy liggéey, am na ñeneen ñu ciy liggéey. Loolu mën na wàññi immigration.
Loolu ngeen ci génnee, fu ngeen koy jëmee? Da ngeen koy jox gouvernants yi, da ngeen koy jox organisme yi, da ngeen di organiser ay campagne de sensibilisation, fu muy dem?
Parce que ñun une société savante lañ. Société savante, ñun dañuy ko conseiller nguur gi. Bu ñu amee, bu ñu laajee suñu xalaat lan mooy problème immigration, ñu gëstu ko suñu biir ak Académie nationale des sciences et techniques du Sénégal bi nga xam ne moom mooy suñu, moo ñu yilif, moo ñu mettre en place. Ñu waxtaan ci. Bu ñu waxtaanee boo am ay conclusions, rapport boobu dañ koy jox nguur gi, ne ko bu ngeen defee nii, def nii, def nii, mën na wàññi immigration. Parce que immigration, ñëpp xam nañ ne soubassement bi mooy xëyu ndaw yi. Xëyu ndaw yi nag dafa yaatu.
Bëggoon naa la ko laaj, parce que waxtaan ngeen ci li ngeen jàpp ne moo koy waral, borom xam-xam yi daje waxtaan ci. Nga ne ma bari na ay causes yu ca génn, mais ban moo ci gën a fës?
Bi ci gën a fës mooy
Maanaam li ëpp ci li sooke ndaw ñi di dem bitim réew ba mu jaral leen ñuy tayle seen bakkan.
Bi ci gën a fës, comme ni ma ko waxee léegi, mooy fa xëyu ndaw ñi. Te loolu tamit dafa yaatu, parce que bi ñu ko jàngatee, am na ñoo xam ne am nañ xëy naam, mais ñu ko fi bàyyi di dem. Mais ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ne amuñ ci luñ jàpp. Te ñun li ñu gën a yéemu, ñun ñuy def science, que ça soit science médicale, science sociale, façon science bu ne, dañu xayma ne wax dëgg Yàlla gis nañ ñoo xam ne sax amuñu benn, am nañ benn niveau bi, te ñu ngi dem. Loolu nag tikke suñu bopp, lan moo ko waral? Y a plusieurs causes sociales, comme ni ma ko waxee. Payoor bi xëy na demeewul noonu, mais tamit xool nañ ba xool ne façon jàngale bi ñuy jàngale, il faut ñu jëm ko xoolaat, parce que la base c'était la formation boo xam ne formation générale. Da nga daan jàng li ñu naan la théorie Napoléon, on prenait les meilleurs, ñi dàq jàng. Mais ñi nga xam ne accès wuñu foofu, am na lu ñu mën. Koo gis am na compétence boo xam ne boo ko ci poussé tuuti mu dem.
Mu dem.
Loolu lañ xalaat ne naam, université léegi mu ngi koy commencé def, am na des formations professionnelles ñu ngi commencé def pour jéem a xëcc ñi nga xam ne mënuñu àgg ci bopp ba, ñu teel leen jox ay jumtukaay yoo xam te danañ mën a dem dafi liggéey, mën ci gis seen bopp. Ñun ci académie am na ñoo xam ne dañuy àgg jàng ba am doctorat, mais dafa am xeetu façon xam-xam yoo xamante ne ce qu'on appelle les soft skills en anglais, maanaam xam-xam yu ndaw yoo xam ne da nga laaj ñu jox la ko pour nga mën ci génn monde professionnel. Ñun suñu kuréel Académie des jeunes dañuy organiser atelier yooyu, di leen tàggat ci loolu, naka ngay bind projet de recherche pour mën a gëstu sa xam-xam, naka ngay maanaam ci gan, naka ngay wute xaalis pour mën a def sa recherche. Parce que recherche moom dafa am solo. Buñ ko financer, comme ni ma ko wax, science c'est les produits du savoir. Te savoir da nga koy monnaie, mooy développement économique. Boo amee xam-xam mën a am naataange, boo amul xam-xam mën a am naataange. Donc ñun loolu ci loolu la ñuy yëngu. Mais comme ni ma la ko waxee, buñ ko jàngatee daal, xëyu ndaw yi mooy principale cause.
Cause bi.
Xëyu ndaw yi nag, joxe nañ ci ay piste de solution. Piste de solution yi mooy jéem a xool naka la ñuy toucher le maximum de jeunes pour ñu am yenn formation professionnelle yi.
Bala ñuy egg foofu, yaa ngi koy junj sa biir yi wax nga ne li leen jaaxal mooy ñiy dem sax léegi boroomi xam-xam dañ ciy bokk. Phénomène bi dafa dem ba laal étudiants yi. Bu njëkk ba dafa am ñuñ ko féetale woon, mooy ñi nga xamante ne ji xëy na amuñu benn niveau d'étude bi wala seen formation demeewul nenn li, ñu toog ci réew mi mu dëgër, ñu yaakaar ne bu ñu fekkee seen nijaay ba fële danañ mën a jàpp. Ñooñu ñoo doon dem. Mais léegi da ngay gis étudiant war a def examen ba ko fi dem. Gis naa Mbuur élève boo xam ne jour bi ñu waree def ay concours BFM, ca la jël gaal dem. Bu ñu demee tey ba ñi ñu ëppoon yaakaar ci ñu des ci réew mi, ñoom ñooy jël gaal yi wala ñooy tukki ci anam bu teguwul ci yoon, lan moo ko waral ci sa gis-gis ak nu ñu ko war a mën a saafara?
Mohamed, laaj nga laaj bu am solo, comme li ma la ko wax sànq. Parce que boo xoolee 4 at yi weesu, phénomène dafa yokku. Mais tamit war nañ ko jàngat, te jàngat nañ ko. Parce que dafa am lu fi jaar. Coronavirus jaar na fi. Coronavirus bi mu fi jaar impacté na ñëpp. Mais ñi nekk ci école bi di jàng, maanaam scientifique yi nga xam ne ñu ngi jàng, du ma ne moom la gën a impacté, mais impacté na leen tamit.
Ci naka?
Naka mooy école yi ñu tëj coronavirus. Am na ñoo xamante ne xëy na seen façon jàngin, dem classe ba lañ xam, ñëpp si. Nga tëj. Pression sociale boobu, ñu toog mënuñu dem jàngi. Naam, am on a créé des systèmes pour jàngale en ligne yooyu yëpp, mais il fallait des études psychologiques et sociologiques. Loolu am na ci une grande part.
Am na ñoo xamante ne toog sa biir kër, sa waajur chaque jour mu yeewu di la gis nga yor sa ordinateur, da ngay jàng, sa waajur mën na ne kii xëy na jàngul. Ndax niveau bi ñu am tey, ndax jumtukaay yu wees.
Et puis Da doon lu bees sax, xamuñu ko ci réew mi.
Xamuñu ko, merci.
Waaye boo demee bitim réew, xam nañ télétravail.
Merci.
Fii Sénégal Xamuñu ko.
Mais fii xamuñu ko. Loolu nekk na benn affaire boo xamante ne joué na ci une grande part. Oisiveté boobu joué na ci une part. Nit ñi finalement après ñu bari jaar nañ foofu bàyyi.
Bàyyi jàng, effectivement.
Ñu bari jaar nañ foofu bàyyi. Beneen bi tamit, 2 at yi sunu dëkk bi amoon nay jafe-jafe. Jafe-jafe politique. Impacté également. Impacté ndax tëj nañ fi l'école yi ay fan, mu am tëj fi université, léeg-léeg manifestation, kenn du dem. Loolu également nit ñi toog. Finalement boo nekkee nit ku am jom, waxuma ne immigration da ngay favoriser, mais am na ñoo xamante ne bu ñu gisee porox ndoll rek ak toogaay boobu dañ cey dugg dem. Loolu waral na ñu bari ci ay élèves, ñu bari ci ay scientifiques yoo xam ne agsi nañ benn niveau bi, jël gaal gi wala jël yoonu suuf bi dem.
Ci information yi ngeen am, ñii doomi Sénégal yi am problème bitim réew, fan la ñu gën a bëree? Ñi ngi naan Maroc, ñi naan Niger, ñi am na ci africain yoo xamante ne ji sonn nañ lool Tunisie, surtout sax déclaration bi président bi mujjoon a def fan yële. Ci information yi ngeen am ci wàllu immigration irrégulière, doomi Sénégal yi fan la ñu gën a sonn?
Waaw, loolu nag mënuma la wax de manière précise fi ñu ëpp, mais ñun ci suñu kuréel ñu ngi gëstu di Alerte yi, comme ni nga ko waxee, gis nañu ay alerte récemment Niger.
Maanaam alerte yi quoi, fan la ëpp?
Parce que nit ñi boo tëjee bunt bi ñu ubbi buntu bee. Ñu ngi dox di dem. Gaal yi moo ëppoon. Phénomène Nicaragua gis nga ko.
Ñëw nga effectivement.
Yooyu yëpp c'est des phénomènes boo xam ne boo tëjee bunt bi ñu ut beneen porox ndol jëm ci. Mais man problème bi nekkul nga ñëw di tëj, problème bi da ngay jàngat le fond. Y a un fond social, y a un fond psychologique, jéem a comprendre nit ñi lan moo tax ñu koy def. Nga couper la racine foofu.
Sànq nee nga ma bi ci ëpp mooy ñàkkum xëy ci réew, muy emploi des jeunes.
Ci la bokk.
Nga commencé doon développer, ngeen am ngeen ci ay pexe wala xalaat yu ngeen jibal yoo xam ne amaana bu ci gouvernant yi toppee jàpp ci dana mën a régler lenn ci problème bi, muy xëyu ndaw ñi. Lan la?
Par exemple université Cheikh Anta Diop bi ma nekk, bi nga xam ne moom laa gën a miin. Boo xoolee ci at yi passé, am na département boo xam ne département d'insertion professionnelle et de service à la communauté lañ ko tuddee. Ñun loolu lañ doon tuddee vacances citoyennes, mais léegi dafa am département boo xam ne xale yi bu ñu jàngee ba benn niveau bi, da nga leen di yóbbu, par exemple ñuy def agriculture, nga yóbbu leen ci àll ba, ñu jaxasoog waa gox ga, di leen jàngal naka la ñuy béyee. Ñu jox leen foofu ay parcelles ñuy béyale. Loolu balaa ngaa pare sa formation da nga xam naka la ñuy béyee mbéy mu am njariñ. Même soo paree, il faudra que loolu def nañ ko ci conclusion bi, nguur gi mu am accompagnement. Ndax étudiant xam nga lu mu am bourse. Étudiant mënul dem banque ne lebal ma.
Déedéet.
Mais il faut ñu encadrer ko ba nit ki su paree, nguur gi mënul jël yépp, mu am un secteur privé fort boo xamante ne secteur privé boobu dana ñëw encadrer étudiants yi, quel que soit domaine bi mu nekk.
Mais tamit secteur privé bi pour mën a encadrer étudiant bi day fekk état bi encadrer ko moom it.
Am na étudiants yu Foofu laay ñëw.
Allez-y, allez-y.
Parce que état bi bu ñu développé formation à la carte yi ma lay wax, mu nekk ci côté médecine, parce que même boo ñëwee médecine léegi, bu njëkk da nga daan jàng ba doctorat, ñu ne la am nga docteur en médecine nga doog a dem. En pharmacie léegi, mais léegi avec système LMD bi, boo ñëwee ba ci troisième année mën nga jël benn banqaas nga pare ca dem.
Spécialisé wu.
Am na également ay licence professionnelle nga def ko nga dem. Loolu dana tax nga mën a am liggéey, parce que am na ñoo xam ne xëy na Yàlla may na leen ci loxo, liggéeyu loxo lañ gën a mën. Ñenn ñi ci liggéeyu xel, ñenn ñi ci liggéeyu xool. Mais boo accès foofu nga def, nga jàng, def sa liggéey, daal di dem, nga mën ci am, nga am sa ab tur. Formation yooyu tey mën naa pare, ma jàng ba pare, mais awma lu ma ubbee sama entreprise. État bi war na def ay mécanismes yoo xamante ne par exemple gunge ñooñu nekk seen garantie pour secteur privé bi mën leen appuyer. Tey su ma état bi joxee garantie, secteur privé dana ma lebal. Man su ma paree, au lieu may jël sama xaalis di fay, da koy dagg directement à la source. Gis nañ modèle yooyu.
Effectivement.
Parce que Yàlla tamit def na ñun ay ndaw lañ, mais dem nañ fu bari.
Waay waay, effectivement.
Dem nañ fu bari, jaxasoo nag ñu bari. Mi ma lay wax nii.
Am na yenn réew yoo xam ne sax sa waay li ñuy jàngee, état bee koy gàddu.
Ma ngoog.
Buñ tàmbalee liggéey, état bi di ko fayee ko.
Ma ngoog.
Dana tax étudiant bi wala ki war a jàng du am difficulté ay moyens pour mën a poursuivre am njàngam.
Très bien.
Te bu paree, état bi dana ci mën a gis boppam ndax du def investissement à perte.
Loolu benn la ci. Beneen bi tamit nee nañ bul bàyyi, boo bëggee tàggat xale da nga koy tàggat ba mu nekk ci xale ci, ndax science c'est le moteur du développement. Primaire yi, école primaire yi, il faut ñu xool naka la ñuy instaurer, naka la ñuy dugal njàngalu science foofu.
Accompagner xale yi dès le bas âge. Ñu commencé njàng, parce que il faut qu'il y ait une réforme de l'éducation avec la venue du numérique. Loolu obligation.
Waaw, foofu it bëggoon naa fi ñëw ci yam, parce que dañu gis ne comme yaa dugg ci matière scientifique ak science ak yu ni mel, moo tax kon dañuy sóobu ci, dañuy dugg ci wàllu woowu. Sànq yaa ngi may expliquer académie bi nga xamante ne ji moom nga jiite, muy Académie nationale des jeunes scientifiques du Sénégal. Ñu bëggoon a xam rôle am ci promotion science.
Loolu bokk na ci suñu benn mébét. Ci suñu, ça fait partie de l'un de nos objectifs. Promotion de la science. Ñun dañuy organiser atelier yoo xamante ne dañuy dem ci gox yi, ci école yu ndaw yi, ci lycée yi, ci collège yi, di parce que la science, bu la sa prof mathématique, ñun ñëpp jaar nañ ci, am na nu mu la koy jàngale doo ko bëgg. Te nekk lu jafe. Sa prof chimie noonu. Ñu leen di jàngal science de manière de ay out, c'est accessible. Di leen di won ay expérience yu ndaw, ñu koy gisal seen bopp.
C'est vrai que ci approche bi la.
Ci approche bi.
Am na noo koy jàngalee, day teel ci boppam li daa metti, lii yëfu dof la.
Merci beaucoup. Et puis science, loolu boo ko tàmmalee xale bi ak technologie bi léegi, ñu xam naka la ñuy utiliser jumtuwaay yu bees yi, internet bi. Internet, loo ci bëgg lu baax mu ngi ci. Jàngal xale bi tamit naka lay demee foofu pour bu xoolee ndox mi xam ne nii la mel, bu defee lii nga xam ne nii lay mel, dana ko tax buy dem foofu mu xam fan lay wut. Loolu yëpp, approche yooyu yëpp dañ koy won xale yi. Boo demee ba ci université, comme ni ma doon wax sànq, ay ateliers yi ñuy organiser, parce que ñun ñiy jàngalekat, lu ñu xamee woon mooy da léeg-léeg da nga daan dégg ñu ne professeur université, ñoom université rek. Mais léegi loolu mu ngi dañ, mu ngi jeex. Professeur université dafa war a dem ci gox gi, li mu xam ak li mu mën di ko weccoo ak waa goxam. Li ñu naan un service à la communauté. Te loolu bokk na sax ci li ñuy natte léegi. Ñun pour bokk na ci loo xam ne dañu koy natte, bokk na ci poñ yooyu, service à la communauté. Yow, lan nga def ci sa dëkk? Da nga dem ci dëkk bi sensibiliser leen, da nga dem ci dëkk bi won leen nu ñuy béyee, da nga dem ci dëkk bi, y a plein d'exemples.
Ah, dafa bokk ci ñu leen di noté.
Dafa bokk ci loo xam ne ñun dañu koy natte, dañu koy noté. Loolu mais moo tax léegi même boo nekkee professeur, domaine boo mënti nekk, ñu ngi xaar ci yow, yow nga jàppale sa dëkk, jàppale communauté bi pour accompagner leen.
Bañ a yem rek ci université.
Bañ a yem rek yor sa craie naan da ngay jàngale. Naam, baax na. Mais comme c'est la société du savoir, savoir bi nga am war nga ko dem. Yaa des partager ko.
Partager ko ak Très bien. Leneen lu ñu bëggoon a xam, waxtu yu moo ñu dab, mais sinon xam naa ne bëggoon naa nga gën a sori ci académie bi ak li muy def ngir promotion science, mais bëgg nañu xam également scientifique de la diaspora, mooy ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ nekk ci bitim réew, luy seen contribution wala lu war a doon seen contribution ci lu développer Sénégal.
Loolu da nga ma permettre encore ma remercier Académie nationale bi nga xam ne moo ñu mettre en place, parce que organiser nañ fan yi benn atelier bu 3 fan. Doon gëstu di xool scientifique yi new bitim réew naka la ñuy contribuer ci développement Sénégal. Parce que boo demee bitim réew, da nga fay dajeek borom xam-xam yoo xamante ne bu ñu leen ñii ay Sénégal, da ngay yéemu. Ñooy jiite laboratoire yi gën a mag. Ñooy jiite institution financière yu gën a mag. Ay Sénégalais lañ. Seen xel nekkul lu ñu naan picc nga ca gaaw ci picc nga ca kaw, mais xel maa nga ca Ci suuf.
ci suuf.
Ñëpp si rek la ñuy bëgg, mais naka la ñuy ñëpp si?
Ak lu ñu fiy fekk.
Ak lu ñu fiy fekk. Ñun nag dañ leen di waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu seen mébét, ñun ñi fi nekk ñu jéem a trouver ay mécanismes pour faciliter seen retour, même bu ñu fa nekkee faciliter seen contribution. Ndax tey ku fa nekk tey nga ne ko soo ma joxee 100 dollars fii laa koy dugal, bu leeree dina ko fa dugal. Donc ñooñu waxtaan nañu ak ñoom, gis nañ ñoo xamante ne tey fa ñu nekk mën nañ renforcer système. Am na ñoo xam ne tey bu ñu la waxee ne li ñuy def Sénégal, mën naa ci jox ay exemple. Dañ fi def ay unité sa côté médecine bi, côté agricole bi, yoo xamante ne ñu ngi produire, ñu ngi développer, mais loolu dafa war a bari. Mais ñun li ñuy def mooy dañ leen di xayma, dañ leen di répertorier, parce que il faut balaa ngaa jëlee action, il faut nga répertorier. Sunu stratégie mooy dañu bëgg a répertorier scientifique yi nekk bitim réew yëpp, nekk ay Sénégalais, kenn ku ne fan nga nekk ak lan ngay def. Bu ñu ko amee, ñu ngi naan souveraineté nationale. Souveraineté boobu loolu, ñooñu bu ñu leen amee, mën nañ leen xëcc, offrir leen des conditions yoo xamante ne comme ni ma doon wax, y a des modèles. Boo jëlee modèle Rwanda bi, moom da lay jëlee fa nga nekk, boo doon fayeeku 10 000 dollars, nga ñëw fii mu fay la 10 000 dollars. Mais est-ce que boobu baax na? Parce que bu la fayee 10 000 dollars te environnement bi du ma ne baaxul, du ma ne baaxul, du ma ne baax na, mais war nañ ko jàngat.
Mayu la nga
Environnement bi ñu amélioré ko.
Surtout.
Nit ki bu ñëwee, même boo ko jox xaalis, seen télé bi tey boo amutoon sa plateau bu yànj bi, li ngay mën journal yëpp ma lay seetaan, doo foo koy defee.
Waaw, day doy waar.
Plateau bi, il faut nga am matériel.
Effectivement.
Même chose.
Mooy environnement bi.
Ñu faciliter environnement bi baax, ñooñu mën a ñëpp si. Benn am na beneen modèle Maroc nu mu def ay bourses d'excellence, jéemoon nañ ko fi.
Ana xale yi ñu doon jox ay bourses d'excellence? Ñu bari bu ñu demee, est-ce que ñëw nañ?
Déedéet.
Yooyu yëpp, c'est des réflexions, xool ña nekk fële, naka lañ leen di andiwaat ak yan critères la ñuy def ba nga xam ne dañuy sawar a ñëw. Te critères yooyu dëxañ nañ ko ci benn rapport ak Académie nationale boo xam ne dinañ ko jox borom dëkk bi, nguur gi. Ñu xam ne vraiment am nañ suñu naataango, te ñoom, le régime qui est là, xam nañ ko, parce que la diaspora a joué un grand rôle.
Alors, waaye bokk na ci ñi leen njëkk a gëm ci àdduna.
Voilà, ci seen projet.
Bon, du ma ne ñoo, mais bokk nañ ci daal.
Bokk nañ ci.
Bokk nañ ci. Ñu jeexale ak ponk bi. Yaa ci ñi ngi ci muy la am solo sànq juñu nga ko, mais gis nañu ne également ne élèves yi ak étudiants yi, li ñuy intéressé wu ci science bariwul. Ñu baree bari dafa mel ne day matière bu ñu ginnaawal. Te yaa ko wax, koom-koom dox, am réew dox, munoo si koo def te jaaroo ko ci science, ak fànn bu mënti doon. Donc ñu gis élèves yi ak étudiants yi, ñu ci bari sawaratuñ ci. Gis nañ également que ni jàngalekat yi ci domaine boobu également dafa manqué. Lu koy saafara?
Mooy li ma waxoon rek, il faut qu'il y ait une réforme du système éducatif. Parce que am na ay exigences yoo xam ne le numérique est venu. Il y a une exigence, il y a une autre façon de voir, une autre façon de faire.
Beneen réalité.
Beneen réalité. Il faut que ñun ñëpp ñu nangu ko. Nangu ci waxtaan de large concertation, naka la ñuy jàng, façon jàngale bi tamit. Est-ce que on va pas diversifier, aller à la formation à la carte, maanaam dem ci gox boo demee, par exemple Saint-Louis, lan moo fa gën a dox? Napp. Nga xool fii napp la, naka laay def ba jàngal nit ñi nu ñuy nappe ba nga Scientifiquement, parce que napp scientifiquement mooy da nga utiliser filet bu baax, da ngay respecter les repos, da nga def lii, boo amee bu waree yàqu nga def ay frigo yoo koy jaay, et cetera, et cetera.
Scientifiquement.
Yooyu xale yi léegi boo leen ko jàngalee, mën nañ dem seeni gox encadré ko.
C'est vrai que loolu mooy problème bi, ndax ki nga xam ne nappkat la, nga koy jàngal nu ñuy doxalee ci tool yi, day xaw a doy waar. Donc formation à la carte, c'est très important.
Formation à la carte ngay def. Secte région bu ne am na lu fa gën a dox. Nga fexe ndaw yi foofu, nga capacité leen, bu ci yem nga accompagner leen. Loolu boo ko defee, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne duñ ne leen lépp dana saafara, mais xale yu bari danañ commencer des, parce que danañ am ci luñ jàpp. Cadre bi nga améliorer ko, kenn ku ne gis ci boppam.
Maguette Ndiaye, maa ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi lay remercier.
Bon, fekkee dafa am loo bëgg a tàggoo en 30 secondes rek laata may tëj.
Li ma bëgg a tàggoo mooy di sant waa Académie nationale ak également waa Académie des jeunes ñi nga xam ne ñoo ma teg seen bopp kuréel.
Nga jiite ko.
Ma jiite ko. Du ma pare, parce que ñun ci fac médecine dañu am tradition boo xamante ne ki la jàngal comme ndongo daara, xam naa ne jaar nga ci daara. Ah, boo ko joxul àllarba it, da foo toog da nga koy njukkal.
Di gërëm, effectivement.
Di ko gërëm. Sunu maître ñuy jàngal. Man ma jóg ci service parasitologie mycologie. Sunu maître ya fa njëkkoon nekk di professeur Oumar Gaye, dem na à la retraite, moo ñu formé. Professeur Babacar Faye continue.
Effectivement.
Ñooñu xam nga leen.
Effectivement.
Valeurs yi ñu ko inculqué ba tax ñu mën di def science xel mu dal, dama leen ci Ba nga bëgg ko.
Ba tax nga bëgg ko d'abord déjà. Bëgg ko d'abord.
Ñu ngi leen ci remercier, di remercier tout le peuple sénégalais. Di leen wax ne science, c'est vraiment le vecteur de développement. Il faut que ñu jàngal xale yi science, fexe ñoom ñu bëgg science, ñu accompagner nguur gi tamit accompagner. Di fàttali également diaspora ci ñun lañu bokk. Il faut ñu fexe ba diaspora bi contribuer considérablement dans tous les domaines pour le rayonnement du Sénégal.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Ndiaye, amoon mbégte àndoon ak yow ci Soir d'info. Professeur nga, yaay président Académie nationale des jeunes scientifiques du Sénégal. Gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen it, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias.